Baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa sukuri lil maliki rahmaani wa sakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamaati rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sharxan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, mboolem ñu ni topp ci sunu page YouTube Universel Serigne Saliou Samb, tey ànd ak ñun itam ci sunu page Facebook Universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Dellu seeti nanu ci seen jotaay bii di tadabburul quraani wal xasaayidi, ngeen koy am talaata bu jot ci waxtu wii ci seen seenu bopp bi. Di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen jaajëfal te di leen massawu te di leen ndokkel ci wéy gi ngeen di wéy di abonné ci page yi ak di ànd ak ñun waxtaan yi. Di ñaan Serigne Touba boole ñu defal ndimbal ak tawféex. Émission tadabburul quraani wal xasaayidi nag tey thème bi mu indi ngir settantal ko ci biir alquran mooy xam-xam bu nekkul ci ay téere. Xam-xam bu nekkul ci ay téere nag doon kàddu goo xam ni lu bari ay wax la ci biir xalaati nit ñi ak seenu gisin. Ñi xam moom xam alquran, xam sunna, xam mbirum Yàlla, amuñu werante ci ne sunu boroom am na ab xam-xam bopp, dana ko xamal jaamam bu ko soob te du ko jaarale ci am mbind, di ca ubbi ab dënnam, di ca ubbi ab xolam, di ci leeral am xelam, di ko ci dimbali ci ruuxam. Loolu moom amuñ ca werante ñoom. Waaye léeg-léeg it nga gis koo xam ni day sukkandikoo am njàng wala am mbind, te léeg-léeg bu maandu ñëwul rek mën naa weddi loolu ne xam-xam bu nekkul ci téere moom mënta am, ndax lépp lu Yàlla bëgg nu xam ko def na ko ci téere yi ñu di ko jàng, waaye lu nekkul ci téere yi mënatut a tudd ab xam-xam, waaye day tudd leneen. Loolu nag njuumte lay daal di doon. Tey nag émission tadabburul Quran di settantal ci biir téere bi ci ne xam-xam bi ñuy tuddee xam-xam bu dul jàng ci am mbind te Yàlla di ko xamal dënn ku ko soob, loolu ñëw na ci biir alquran, waaye ñëw na ci biir sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Léegi nag fan la ñëw ci alquran ak nu mu ca ñëwee, ak nan la ñëwee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak nu mu ca ñëwee, tey ji moo doon jotaayub émission tadabburul quraan yi wal xasaayid yi insha allahu taala. Mu mel ni bari na lool aaya yu ñëw ci alxuraan yoo xam ni dëggal na ni sunu borom wane na ni am na xam-xam bopp deesu ko jàng ci benn téere, waaye Yàlla sunu borom moo koy xamal jaamam bu ko soob. Léeg-léeg nag mu wutal sax xamle ga condition, léeg-léeg du ko wutal condition. Condition mooy sart, léeg-léeg mu wutal ko ko, léeg-léeg du ko wutal. Bu dee yi nga xam ne junj na ko ne xam-xam bu muy xamal jaamam bu ko soob la te wutal ko ay sart, bokk na ci lim ne wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Tam bari loolu lu ñëw ci alxuraan, du aaya waaye conclusion aaya la, waaye di jumlatul mufid nag nga xam ni day am waqfu. Suñu borom ni ragal leen ma man Yàlla, bu ngeen ma ragalee ci sabab soos yi ma xamal leen man Yàlla ay xam-xam yoo xam ni du jóge ci téere yi, waaye day jóge ci man Yàlla mi nga xam ni maa xam lépp, man mi xam lépp, su ngeen ma ragalee ma xamal leen. Xam-xam boobu nga xam ni da koy jagleel képp ku ko ragal, muy sart bi doon rek taqwallah, muy am ak taqwa ci Yàlla, Yàlla di ko xamal kum defal loolu. Boobu xam-xam borom xam-xam yi amul sikk sàkk ci ne bokkut ak xam-xam bi ni liir ak di ko ijjantu. Niki noonu itam léeg-léeg jàng ci suutu Xalaq nga xam ne mooy saar yu njëkk wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom junj ca luy wane ni am na xam-xam bopp ci mbind lañ koy jële, waaye am na xam-xam bopp di su ko jële ci mbind. Mooy bi mu ne ko iqra bismillahi rahmaani rahim baxda axuusu billahi min ashaytaani rajim iqra bismi rabbika allasi xalaq xalaqal insaana min xalaq iqra wa rabbuka al akram, da caa teg alladi xallama bil xalam, teg ca xallamal insaana maa lam yaxlam. Borom xam-xam yu mag yi rawatina xaarifuna billahi yi biñ ko firee dane xallama bil xalam mooy xam-xam bu njëkk bi. Yàlla moo ne mooy kiy xamle ci xalima, mooy xam-xam bi nga xam ni moo koy xamal ku ko soob, ndax lu waaye xam moo la ko xamal, waaye am na ci xam-xam bopp ci xalima lay jaar, ñu bind ko ci ay téere, mu nekk ci ay këyit, ñu di ko jàng, borom xam-xam yi jàngale ko. Mooy xam-xam bi ñuy jàng di ci xamee sunu diine, di ci xamee nu ñuy jaamoo Yàlla, Di ci xamee yeneen xeeti xam-xam yi nu amal njariñ ci sunu dund te ak ëllëg. Yooya xam-xam mooy xam-xam yi nekk ci téere yi, mooy xallama bil xalam. Waaye nag xallamal insaana maa lam yaxlam nag mooy xam-xam bi yàllay xamal doomu aadama bu ko soob te du ko jaarale ci am mbind. Xam-xam boobu ñu ngi koy tuddee ilhaamul ilahiya su fekkee ci kudul ab yonent la. Bu fekkee ab yonent nag dañ koy tudde nag waxyu, mooy yàllaa koy waxyul boppam jaarale ko ci malaayika mii di Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu xamal ko ko. Su fekkee ne kudul ab yonent, sunu borom xam-xam bi muy sànni ci ab xolam, di ko sànni ci am xelam ak ruuxam ci kem dëgër ak ragal yàllaam ak sellaayub xolam, xam-xam boobu lañu tudde ilham, mooy inkwal. Sunu borom moo koy defal ku ko soob. Niki ni mu xamale rab woowu yi nuy wax yambu ba man di sutti lem, loolu yàlla nee na maa ko ko waxyul sama bopp, maa ko ilham. Wa awhaa rabbuka ila naxli an ittaqisi minal jibaali buyutan wa min ashajari wa mimma yaxrisuun summa kulli min kulli samaraati fasluki subala rabbika sulalan yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fihi shifaun linnaas inna fi daalika laayatan li xawmi yatafakkaruun. Loolu yàlla moo ko xamal xam-xam boobu, yeneen rab yi xamuñu ko. Niki noonu itam sayyiduna Ummu Muusa, muy yaayi sayyiduna Muusa alayhi salaatu wasalaam, ba yonent yàlla Muusa juddoo, nam ko def ba mucc ca noon ya, ci def ko ca kees ga ak sànni ko ca géej ga ba mu teere ja kër Firawna, yàlla di ko sàmm ba ni mu màgge ba not Firawna, labal ko, muccal jëm yàlla muccal jëmmam ak ña ko gëm. Xam-xam boobu yaayi Muusa amoon, suñu borom nee na maa ko ko ilham, maa ko ko waxyu, waaye waxyu googu dañ koy fiiree ilham. Wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardihihi fa isaa xifti alayhi fa alqiihi fil yammi wala taqaafi wala taxsani inna radduuhu ilayki wa jaahiluhu minal mursalin. Noonu itam la koy toppoo ba mu jeex. Kon bu ko defee nag, kon yàlla xam-xam boobu léeg-léeg mu sartal ko ci ne maa koy xamal ku ma ragal man yàlla. Léeg-léeg nag du ko sartal, day wax ne wa xallamahu mimma yasha, nun yàlla nu xamal ko lu nu soob, ñu xamal ko it ku nu soob. Wa xallamaka maa lam takun taxlam, loolu nag wa kaana fadlullahi alayka xasima, xamal nan la loo xamutoon, waaye loolu ngëneelul yàlla la ci yow lu màgg, nga xam ne loolu ngëneelam la rek, muy fadlullahi. Te wa anal fadla bi yadillah yuutihi man yasha wallahu sul fadlil asim. Ngëneelam da koy baaxee ku ko soob, donte mën naa bañ a am sart. Yaa ayyuha llazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum wallahu zul fadlil asim. Loolu ngëneelu yàlla la lu muy defal ku ko soob. Kon alxuraan la cay junj ne xam-xam bu nekkul ci téere kat feeñ na ca, nga xam ne yàlla ubbi dënn ku ko soob mu def ko ca, mu doon bal huwa ayatun bayyinaat fii suduuri lasina utul xilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Bari na lool. Boo jàngee histoire Seydina Xadir ak Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam wa radiyallahu anhu, loola dana la gën a leer, ndax la Xadir doon jëfandikoo ba tax Muusa mënu koo xam, loolu daa nekkutoon ci téere yi Seydina Muusa ya, suhufi Ibrahima wa Muusa. Muusa téere yi dañoo wàccoon ci moom, muy jàngal waa jamonoom li yàlla wax ci ñoom ak neen koy jaamoo. Waaye téere yooyee nga xam ne moom la yoroon muy sarixam, la muy xóot xóot ak la muy leer leer rek la muy yaatu yaatu, la Seydina Xadir doon def nekkul ci téereem yooyee, moo taxoon mënu ko woon a atte. Moo tax bi ñu demee ba yëfee jeex, Xadir xamal na ko ni ko kat rahmatan min rabbika, wax xamal na ko it na nga xam ni kat li ma doon def, wa maa faxaltuhu xan amri saalika taawilu maa lam tasti alayhi sabra wala maa lam tastati alayhi sabra, di ko ko leeral, di ko ko leeral ba lépp jeex, mu xamal ko ni ko nag amu ci lu ma ci doon def ci sama coobare, waaye ci ndigalu sama borom laa ko doon defe, mu yërmande ji jóge ci moom, te moo dëppoog la ko yàlla ni woon wa allamnaahu min ladunaa xilmaa. Jaam boobee ñu lay booleel ñoo ko xamal nun yàlla xam-xam bu bàyyi ko fi nun. Xilmul ladunniya nag bokkut ak xilmul kutubiya. Xilmul kutubiya mooy xam-xam bi ñuy jëlee ci ay feggu, waaye xilmul ladunniya mooy xam-xam bi nga xam ne fa borom bi subhaanahu wa taala rek la nekk, waaye xajul ci ay feggu, mooy tànn jaamam bi ko soob di leen ci xamal lu ko soob. Wala yuxiituuna bi shay'in min xilmihi illa bi ma shaa. Booba xam-xam kenn du ca peeg lu toll ni sara lu dul la soob sama borom. Kon yooyu aaya alxuraan tegtale na ni xam-xam bu nekkul ci téere moom, képp ku koy weddi ku ne sa ñàkk settantal alxuraan wala sa ñàkk koo dégg moo la ca yóbbu, waaye loolu alxuraan saxal na ko subhaanahu wa taala. Kitaabun karimun min karimin mukarrim li habdin karimin munqisin si tarahumi nawara sarqa wal xarba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Alxuraan a ngoog. Niki noonu itam bala ma ci indi ay exemple, mooy sunna itam muy njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxal na ni am na ab xam-xam bu nekkul ci ay feggu. Kon xam-xam bu dul jàng ci ay téere ni ko alxuraan saxale ne lu am la, Noonu it la ko sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam saxale. Amul werante ci addis yi nga xam ne jóge na ci sayyiduna Abi Hurayra mi nga xam ni bokk na ci ñi ëpp lu nettali addis, waaye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp lu jàngale sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na ko Yàlla fayal. Sayyiduna Abi Hurayra, xam ngeen ni am na ñu mus di waxtaan ak moom ba ne ko ak darta ak sarta, maanaam yow day li nga indi ci ay addis bari na, bari na, baril nga, baril nga. Waaye lu mu leen tontu, da leen wax ni kat yéen a ngi yéem li ma jot a wax, waaye nag falaw xadastukum bi kulli ma samihtu min annabii sallallahu alayhi wa sallam la ramaytumuni bil xashi wala ma naasartumuni. Dana leen li ma jële ci yonent bi lépp ci ab xam-xam day am na ci loolu, su ma leen ko génneeloon yéen jullit ñi yéen a may rey, te bu ngeen may rey ci sama doq ngeen di tàmbalee jëm ci sama baat bi, te sax di ngeen ma jéppi ba du ngeen ma xool. Booba xam-xam na nga xam ne làq na ko te jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu wóor ko ni su ko feeñaloon jullit ñi rey ko ngir mën nañ koo jàppe ku gëmatul Yàlla. Xam-xam boobu du xam-xam bu nekk ci ay téere, waaye du xam-xam bu nuy jàng, ndax bu doon xam-xam bu nuy jàng la kon nu gis ko ci lim jot a jàngale, ndax lépp lu ñu waroon a jàng mu war noo jëriñ ci sunu sarixa bii, loolee feeñal nañ ko jële ko ci njàngalem yonent bi ba ñëpp di ko jàng. Loola kenn sañu koo nëbbu sax nag, ndax inna lasina yaktumuuna maa anzalna min al bayyinaati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fil kitaab ulaika yalxanuhumullah wa yalxanuhumul laaxinuun. Alquran nee na li nga xam ne Yàlla feeñal na ko ci ab xam-xam muy dëgg gu leer nañ ñi ci téeréem bii ba mu leer, loolee kat képp ku ko nëbbati ku ne rëbbum Yàlla dina dal ci sa kaw. Kon bépp xam-xam boo xam ne lees war a mën a jaamoo Yàlla la ci sunu sarixa jii nga xam ni kat lu nu war a jàngale ngir xamee ko sunu diine, kenn sañu koo xam di ko nëbbu. Kon xam-xam ba Sayyiduna Abi Hurayra di junj xam-xam la bopp, xam-xamu mahrifa la, xam-xamu aqiiqa la, xam-xam la boo xam ne mi ngi dox diggante jaam bi ak boroomam, waaye boobu xam-xam doxul diggante jaam yi ak jaam yi. Kon la nga cay xamee mooy daa bokk ci xam-xam bi Yàlla xamal ku ko soob subhaanahu wa taala. Abi Hurayra moom itam moo nu nettaliwaat ci addis ne jëlale naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi yullil naa leen ko, mooy li nga xam ne moom ngeen jàng ba xamee ci seen diine li ngeen ci xamee. Waaye beneen bi nag su ma ci génne woon lu toll ni tarfatal xay ni, kon de da ngeen tàqale sama bopp ak sama baat. Nga xam ne yaxu addis bi lu wér la, ñëw na ci Sahihul Buxaari, ñëw na ci Sahihul Muslim, nga xam ne muttafaqun alayhi la. Nga xam ni dafa wax ni li nga xam ne moom la jële ci yonente ni, moo tax mu ne xafistu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wihaa ayni, amma ahaduhuma fa basastuhu wa amma al axaru falaw basastuhu qataxa xaasal xulxuuma. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne xaasal bulxuuma la andi, bi andi xulxuuma, bi andi bulxuuma, waaye ñaari wax yëpp jenn wax rek la. Mooy kat beneen mbuus ga lu ma ci génne woon lu mu tuuti tuuti, kon ngeen tàqale sama bopp ak sama baat. Te moo ne boobu xam-xam day ci yonente bi la ko jëlee sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam-xam bu nëbb it kon lu am la. Te it Sayyidina Abdullah ibnu Abbas it dégg nga mu wax ni aayab allazi xalaqa samawati wal arda, wala allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taxlamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in hilma. Nee na yonent bi déggloo na ko ca lool, bu ko firi woon kon day julli ñi danañ tàqale boppam ak baatam ngir jàppe ko kuy bokkaale wala ku génn ak topp wala sax ku doon ab yéefar. Te boobee xam-xam xam-xam la bopp suñu borom moo ko xamal jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon booba xam-xam jógewul ci téere yi, ndax bu jóge woon ci téere yi ñi jàng téere yi kon xam ko, te it bu jóge woon ci téere yi ñi jàng téere yi duñ ko rey ba jàppe ko bu yéefar. Kon loolu day tegtalewaat ci sunna ni xam-xam boo xam ne nekkul ci ay feggu, loola lu wér a wér la. Sayyidina Ali karamallahu wajha it wax na ci ay wax yu gën a yaatu yooyu yoo xam ne ay xam-xam la yu ko sama borom xamal, te moo ne ñi jàng téere yi day bis boo xamoon ni feeñaloon na leen ko, kon boo moytu sax ñu jàppe ko ku doonutul ab jullit, te moo ne mooy baabul hulumi wal xatan abu shiraafi lan jumi. Waaye booba xam-xam lu tax du ko feeñalal ñëpp mooy xam-xam bu nëbb la bu nekkul ci ay feggu, suñu borom di ko xamal ko ko soob ci jaamam ñi, tam bokk ci jaamam ñi ko soob mu xamal leen ko. Kon yooyu tegtal li tax ma indi ko rek ay tegtal la yoo xam ne day tegtale ni kon xam-xam bu nekkul ci ay téere du waxi gaa yi rek, ku wax ñu ne gaa yi dañuy daanu. Xam-xam bu nekkul ci téere amul lu mat a xamle, jàng nañ ko ci téere bi, jàng nañ ko ci hadiis yi, leneen lu dul loola yëfi jàmbur la lu amul solo la, déedéet, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Kenn ku ne rek li nga xam na nga ciy jàpp te wóolu ko te doxal ci sa diine, waaye li nga xamul bul koy weddi. Na am na xam-xam bopp suñu borom moo ko def te du ko jàng rek xam ko. Bu ko defee nag li koy wéral nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luy xeetu xam-xam boo xam, lépp luy xeetu njàngaleen rek ci moom la ko Yàlla jàngalee. Suñu borom Amul werante ci tafsiir yi ci ne Yàlla ci boppam xam-xam bi mu koy wàcce ci kaw suuf, ndax xam-xam melow Yàlla la subhaanahu wa taala, dafa bokk ci jëmmam ja. Moo tax lépp népp nu ñuy tëggee aw tur ci Yàlla rek, tëggee na tur wu ni mel ab xam-xam ci jëmmam. Baatum xilmu xam-xam la ci moom, muy masdar mi. Dégg nga suñu borom ne fa in lam yastajibu lakum faxlamu annama unsila bi xilmillah wa an laa ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Tudde na alquran xilmullah, muy xam-xamu Yàlla bi. Kon loolu mooy xilmu. Bu dee ci wàllu xalim, muy ismu faahil mi, foo jàng da nga fa fekk inna Allaha bi kulli shay'in xalim, maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabihuhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu summa yunabbi'uhum bima xamilu yawma alqiyamati inna Allaha bi kulli shay'in xalim. Noonu la koy tëggee it ci xaalim, ndax dana ko tëgg ismu fahil mooy xalim, waaye dana ko tëgg ismu faahil itam mooy xaalimul xaybi wa shahaadati alxasiisul xakim. Gis nga danga ko fekk fu mel noonu. Niki noonu dana ko tëggee siixatul mubaalaxa, di ko tudde aw turam ngir war la ne la xam-xam moom mooy Yàlla, muy xallaam. Xallaam dana ko tudde. Gis nga innaka anta xallaamul xuyuub. Gis nga loolu dana ñëw lu baree baree bare ci Alxuraan. Wa is qaala la yaa ba wax ak Seydina Isa, ba koy wax ne ko fa yaqulu maa saa ujibtum xaalu laa xilma lana innaka anta xallaamul xuyuub. Ñu nga xallaamul xuyuub muy siixatul mubaalaxa. Xallaam mooy xamaakoon bi lépp, te loolu turu Yàlla la subhaanahu wa taala. Comme bépp siixa boo xam ne des na ko tëgg xilmu rek, suñu borom tëgg na ko aw turam jëme ko ci boppam, di war a ne xam-xam moom melow Yàlla la. Bi ko Yàlla bëggee feeñal itam, Sëriñ Tuubaa nee nanu suñu borom da caa jël la ko soob daal di koy feeñal ca umul kutub muy lawhul mahfuus ca nam ko soobee. Melokaan woowee ne ku dul Yàlla xamoo ko, waaye it mu daal di jële xam-xam boobee nekkoon ca lawhul mahfuus xamal ko Seydina Jibril ak malaaka ya ko soob. Ñoom ne it seen xam-xam boobee ca lañ xamal yonente ya alayhimu salaatu wasalaam, yonente ya ñoo xamal xulamaa yi, xulamaa yi di xamle ba fii nu toll. Nga xam ne loolu mooy wàcc xam-xam ci kaw suuf. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag xam-xam bii nuy wax naan nekkul ci ay téere, ni ki xam-xam bi nekk ci ay téere wàccee ci moom, noonu la xam-xam bi nekkul ci ay téere itam wàcce ci moom. Lépp ci ay loxoom la wàcc, moo koy séddalee nu mu ko soobee, démb ak tey ak fii may waxee yow ak faw. Alayhi salaatu wasalaam du fi jug, te saa su nekk xam-xam boobee ku ci nekk loo ca yàlloo dana la ko xamal. Borom xam-xam yi werantewul ne jëmmi ab xam-xam bi ko Yàlla wàcce ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko def ñetti xaaj. Lii ma lay wax nag, boo jàngee tafsirul jalaal da nga ko ca fekk ci bi muy firi aayab yaa ayyuha rasul ballix maa unsila ilayka min rabbik wa in lam tafxal fa ma ballaxta risalaati wallahu yaxsimuka min annaas inna Allaha la yahdi al xawma al kaafiriin. Aaya boobu bii nga xam ni moo ngi ci suuratu nisaa wala suuratul maida, boo ko jàngee, boo demee ci tafsirul jalaal ba mu koy firi lii ma lay bëgg a wax andi na ko ca. Niki noonu it ruuxul bayaan yi andi na ko, niki noonu it ahkaamul quraan yi boo demee ci téere boobu yi andi na ko, niki noonu it tafsirul qaasil andi na ko, ak yeneen i borom xam-xam yu baree bari. Ndax it lu waaye di wax it di wax fa dalil ya nekk day am solo ngir nu xam ne waxi borom xam-xam yi la, waaye du suñuy wax nun, ngir dëggal ni xam-xam bu nekkul ci ay téere am na. Ba ñuy firi aaya boobu ak bu dee ruuxul bayaan yi nag bi muy firi fa awxaa ilaa habdihi maa awxaa ca la ko gën a leeral. Waaye boo demee ci jalaal moom ba muy firi yaa ayyuha rasuul balligh maa unzila ilayka min rabbik ca la ko gën a leeral. Wax na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom wàcce na ci moom ñetti ndabi xam-xam, ñetti ndabi xam-xam. Moo tax mu ne ko jottali liñ wàcc ci yow, jottali liñ wàcce ci yow. Yonente bi jottali ko ba ca fathu Makka, nga dégg xutbaam googee mu doon def ci xajjatul widaa di wax naan ndax jottali wu ma. Bu ko defee jullit ñëpp naan ko ah kay yaa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jottali nga. Kooku day matal na sëkk ab jottaleem. Keroog la ne nu ballixuuni wala aaya, kon yéen ñi ci jot di leen ma jottali, ñi ci jotut donte ab aaya la. Kooku jotal na lépp luñ ko jottali woo loo woon. Jalaal nee na liñ ko doon jottali loo nag ñetti ndabi xam-xam la lañ ko jox. Nee na ndab lu njëkk li mooy ndabul sariha, mooy ndab li nga xam ni ñëpp la ko war a xamalandoo, mooy li ñuy jaamoo Yàlla, li ñuy xamee sunu diine ji. Loolu la wisaare ba ñëpp ci maase yam, mooy ummatul Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alxaam, kenn ëppalewu ci sa morom, kenn ku ne li nga ca war a xam jox na la ko. Moo tax kenn ku ne li ngay jaamoo Yàlla yaa ngi ko jële ci njàng li nu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax wa anzalna ilayka dhikra li tubayyinna linnaas maa nusila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Waaye beneen ndab li dafa wax ni moom Jalaal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf koo jox ne ko bii xeetu xam-xam nag xam-xam la boo xam ne yaay xool ci sa xeet wi kenn ku ne kem lam ca yàlloo nga jox ko ca lu ni toll. Maanaam boo ko doon misaal ci tey jii da nga naan kenn ku ne sigaa yim am Siga yooyee lu toll ni lam ca attan nga envoyé ko ko ca. Waaw, ndax nag siga yi tolloowunu, ndax 28 siga la mën a def, xam nga ni bokkut ak li 128 siga di def, bokkut ak 250 siga. Léegi téléphone yi ñëpp xam nañ loolu. Moo tax nit ñi noonu lañ wuutee, kenn ku ci nekk itam sa tolluwaay ci Yàlla ak sa kem dege rek leeru xol ak sa kem dege rek ragal Yàlla ak sa kem dege rek ruuxu bokkut ak sa morom. Moo tax kenn ku ci nekk yonent bi ne xam na sa siga ni mu toll ci Yàlla, moo ko defee ne xam na xam-xam boobee la nga ci Yàlla mu di la ko jox. Looloo tax li ma doon junj léegi ci njëlbeen gi, mu jox ci lam ca jox Abi Hurayra, jox ca lam ca jox Abdullah ibn Abbas, jox ci lam ca jox Sayyidina Ali karamallahu wajha. Kenn ku ne rek ak lam la ca jox, nga xam ni xam nga loo xam ni dem nga sax ba ni ñi ko xamul su ma leen ko waxoon nu ray ma. Loolu mooy deuxième ndab li, kenn ku ne kem la nga ci yàlloo loolu la cay jox. Ñetteelu ndab li nag dafa wax ni xam-xam la boo xam ne sama borom dane ko amul lenn loo ci sañ a feeñal, kenn àttanu ci dara lu dul man ak yow, loolu sama diggante yow rek ci la yem. Loolu ñoom lañ tuddee sirul xadri. Kon daa am xam-xam boobu xilmul xaqiiqa la, mooy bi ci digg bi, kenn ku ne kem lañ ci yelloo lan la ciy jox, waaye muy mahrifatu billah. Am ci boo xam ne moom mooy xam-xamu shariha bii, moom ñëpp a ciy jot, ndax buñ ci jotu duñ jaamu Yàlla. Ñetteel bi moom lañ tuddee sirul xadri. Loolu nag ku dul Yàlla doo yërante bi doo ci xam dara. Moo tax boo demee ca tafsir ya dañ nga fekk mu wax ni yonent bi wax na ni inna Allaha taala anzala alayya salaasata hulum xilmun uqisa alayya alhahd fiihi an uhallima lil qaas wal haam wa xilmun uqisa alayya alhahd fiihi an uqaddira bih wala atlu alayhi illa qawaasil ummati wa hilmun ixtasani bihi li hilmihi annahu la yaqdiru ala hamlihi. Nee na jox nañ ma ñetti xeeti xam-xam man yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu njëkk bi mooy bi nga xam ne dañ caa kóllërante ak man ci ma xamal ko ñi ko jagoo ak ñi ko jagoowut, maanaam amul xejj ak seen, dama koy xamal ñépp, mooy sariya bi. Nee na beneen ndab le nag dañ caa kóllërante ak man, jox ma ko na ma kenn ku ci nekk kem lam ca attan nga jagleel ko ko ca. Boobu mooy xel mu xaqiiqa. Kon boobu xam-xam duñ ko jàng, yonente bi mooy xool kenn ku ne kem liñ ko attan mu jox la ko. Nee na beneen ba nag moom dañ ma caa kóllërante ak man ni ma nag dañ la koo jagleel, amul kenn ku ci attan lu toll ni sarra ku dul yow, maanaam kenn amul mémoire bu ci mën a jël lu toll ni tarfatal xay ni ku dul yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak man Yàlla mi na ko jox. Loolu boo demee ci tafsir yooyu ma la wax dañ ko ci fekk, lu mel ni Jalaal, ahkaamul Qur'an, tafsirul Qaasil ak yu mel ni yooyu. Waaye boo demee ci Ruuxul Bayaan yi moom da koo gën a tee leeral ci wane ne xam-xam bu nekkul ci téere moom ku koy wedd ku ci nekk, ah kookii dafa amatu xam-xam. Borom Ruuxul Bayaan yi moom bi muy firi fa awxaa ila abdihi ma awxaa gi ci suuratu Najmi, bismillahi rahmaani rahim, wan najmi isaa hawa maa dalla saaxibukum wa maa qawaa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil lahla summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Lu mu ca teg fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Ba mu demee ba toll foofa mu toll Yàlla suñu borom nee na wax yu nanu sunu jaam bi lanu ko wax yu kenn xamut lu mu nag. Fa awxaa ila abdihi maa googu moom xaybul mutlaq la, kenn xamut lu mu. Waaye say borom Ruuxul Bayaan yi nga xam ne tafsir na Alxuraan ñetti xaaj, borom xam-xam diine ji ñëpp a xam kooku. Xaaj bi mu def ko 10 téere muy 30 téere, bokk ci tafsirkat yi gën a mag, waaye xaarif billaahi la, di nitu tasawuf, di wàlliyu. Wax demee ba muy firi fa awxaa ila abdihi ma awxaa, dafa wax ni fa awxaa ila abdihi ma awxaa, dafa wax ni annama uhiya ilayhi tilka laylati sallallahu taala alayhi wa sallam ala aqsaamin. Nee na googu guddi amul werante ci ne Yàlla waxyu na yonent bi ay xeeti xam-xam, ay xaaji xam-xam. Nee na xismun addaaxu ilal kulli, nee na xaaj boo xam ni dañ na ko bii xaajkat séddale ko ñëpp bu kenn des, woote ci jëme ci ñëpp, ñëpp ci am, ku ne war na ci am sa wàll. Ñu ne ko boobu xaaj ban la? Mu ne wa huwa al ahkaamu al musarraha, nee na mooy attey sariha yi, lépp loo xam ne ab jaam da ko war a xam ngir jaamoo ko Yàlla, da ko war a xam ngir toppe ko diineem. Nee na xam-xam boobu mooy xaaj bu njëkk ba Yàlla teg ko ci loxo rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu war na koo jottali, te jottali nañu ko nag ba kenn ku ci nekk fii nu toll li ngay jaamoo Yàlla yaa ngi ko jële ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mooy xaaj bu njëkk ba. Nee na mu teg ci ni wa qismun addaaxu illa al qawaasi wa huwa al mahariful ilahiya. Borom Ruuxul Bayaan nee ne ak beneen xaaj bu ko Yàlla jox ci guddi rañaan gi. Nee na beneen xaaj boobu nag mooy xaaj bi nga xam ne dañ ne ko moom bii moom yaa ngi koy séddale ñi ko jagoo, mooy kenn ku ci nekk yaa xool kem lam ca jagoo nga jox ko ko. Waaye bii bokkut ak xam-xamu sariha bi, waaye xam-xamu nee na xam Yàlla la, mbirum Yàlla mooy mahrifatu billahi. Kenn ku ne kem lu toll ni lañ ci war a xam rek lan la ciy jox, te kenn ku ne kem li nga ci xam moom nga rawee sa morom, ndax fa xalam annahu laa ilaha illallah, loolu la ñu tuddee mahariful ilahiya, muy mahrifatu billah. Boobu xam-xam suñu borom moo koy tàbbal Ci xolub jaam bu ko soob, waaye ci loxol yonent bi la ko teg, ndax Yàlla lépp lu muy séddale jaam ñi na nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy séddale. Moo tax ma daan wax naan Yàllaa joxe waaye maay séddale, ko kum séddut doo am, ndax li ko waral mooy yonent bi mooy buntub Yàlla ci mbindeef yi. Sallimtu minal ahdaai turran maxal tijaa li rabbi wa baabullahi lam yakku murtaja. Lépp luy jóge ci Yàlla jëm si ci jaam ñi ci loxo rasulullahi lay jaar, lépp lu jóge ci jaam ñi jëm ci Yàlla ci loxol rasulullahi lay jaar. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara mënu koo teggi, kenn mënu koo teggi, ndax loolu la ko suñu borom def ci digganteem ak mbindeefam yi. Moom mooy barsaqul ilahiya baynal xalqi wal xaaliq, kooku mooy frontière bi. Nee na kon beneen xaaju xam-xam bi nga ko jox ci guddi googu ci bi muy firi fa awxa ila abdi ma awxa, mooy bi nga xam ni kenn ku ne kem li nga ci jagoo moom la lay jox. Bon waxul bayaani teg na ca ni wa qismun ak beneen xaaj boo xam ni wa huwa addaaxu, nee na dañ ko wax ne addaaxu ilaa aqasil xawaasi, maanaam ca biir borom jagle ya ña ca gën a doon boroomi jagle, mooy ñi ni tuddee jagleeg way jagle ña, ndax bii da koy jox borom jagle yi mooy deuxième bi. Ca biir ña Yàlla tànn nag ñan tànnaat ca biir. Kon boo ko doon firi ci wala da nga naan tànneefi tànneef ya. Xam-xam bu njëkk bi ñëpp a ci yem mooy sareexa. Deuxième xam-xam bi nag ay tànneef la ko wutal, kenn ku nekk am liñ ci yelloo. Troisième xam-xam bi nag tànneefi tànneef ya, mooy dañuy tànnaat ay gaay yi ci biir tànneef ya. Nee na wa huwa alxaqaiqu rabbaani, waaye wa nataijul hulumi ashawqi. Nee na mooy booba xam-xam nag mooy xam-xam bi nga xam ne nag xulamaa rabbaani yoone yi ci la rawantee, xam-xam bi nga xam ni mooy doxale diggante jaam bi ak boroomam, xam-xam bi mën a jaar ba mën a yegg ci Yàlla, xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy defaree nit ba ay jikkoom baax, waaye xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy defaree nit ba mu defaru. Boobu xam-xam nga xam ni wàllu yu kamaal yi kenn ku ci nekk ci ngay tërbiyaa say gaay, boobu xam-xam Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko moom. Laqad manna allahu alal muminin id baxata fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Waaye boobu xam-xam ci loxol yonent bi la ko teg. Comme beneen xaaja ngoog boo xam ni Yàlla jox na ko ci guddi rañaan gi ngir mu jagleel ko ñanu tànn ci biir tànneef ya. Nee na nag amaan na beneen xaaj bu ko jeexal. Nee na wa qismun aaxar, am na beneen xaaj bu mujj ba. Nee na booba nag baqiya maahu li kawnihi mimma xassahu llaahu bi wa huwa sirru lasi baynahu wa bayna allah. Nee na mooy beneen xaaj boo xam ne suñu borom dana ko bii xaaj nag moom yow rek yaa ko jagoo, ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam mënoo caa xam dara. Nee na loola secret la bu dox diggam ak Yàlla. Kon boo borom Ruuhul Bayaan yi bi muy firi fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa nii la ko tafsiré. Kon nee na moom yonente bi guddig rañaan gi suñu borom jox na ko ñeenti ndabi xam-xam. Ndab lu njëkk li mooy xam-xam bi nga xam ne ñëpp ci yem, ku ne la cee war a jox te jox na ci ñëpp, te mooy sarixa bii. Nee na ñaareelu xam-xam bi ne mooy aqiiqa, mooy bi nga xam ne moom day xool kenn ku ne kem li nga ki jagoo nu jox la ko. Te loolu boo jàngee li ma la wax léegi, saxaaba yi kenn ku ci nekk kem ak lam la jagleel te bokkut ak li di jàngale ci sarixa. Nee na ñetteelu xaaj bi nag mooy bi nga xam ne moom moo gën a tee xóot ci biir loola, ndax xam nga ne Yàlla yëmul fenn. Moo tax ca biir xaqiiqa muy maarifatu billaahi am na beneen xam-xam boo xam ne moo gën a tee xóot, moom da koo tudde alxaqaiqu rabbaani, muy réalité yi nag yi nga xam ne ña yegg ci Yàllaa koy gis. Loola itam teg na ko ci loxoom, nee na mu jagleel ko tànneefi tànneef ya. Nee na ñeenteelu ndab la, nee na mooy bi nga xam ne moom kenn du ci xam dara, Yàlla ko yonentam rek ñoo koy xam. Xam-xam boobu di ñeel benn mbindeef. Déggul nga Sëñ Tuubaa di wax ni ñeel na yonent bi loo xam ni lil xalaa'iqi yabiin, waaye ñeel na ko lool maa laysa tabiin, loo xam ne dana feeñ ak loo xam ne du feeñ mukk, diggam ak Yàlla rek lay dox. Kon yooyu téere boo ca demee ñoom dëggal na ni kon xam-xam bu nekkul ci ay téere kon lu wér la. Loolu suñu borom mooy xool jaamam bu ko soob di ko ci xamal ku ko soob. Yonent bi nag lii ni ko joxoon ngir mu di ko xamal kenn ku ne kem li nga ci war a xam. Bu leen jàpp ne rek bi muy dund ci saaxir rek la woon, déedéet, yonent bi du fi jóg ba fii nu toll. Képp koo xam ni am nga loo ci yàlloo te war la koo jox te sa maqaama toll ca, yonent bi bu la waree feeñu dara la feeñu jox la ca kem la nga yor. Boobu xam-xam ci la tariixa yi génne, ci la yonent bi jëlee la ko soob jox Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, tariixa Xaadir am ñu di ca jaamu Yàlla ba fii nu toll di ca yéegi ci Yàlla. Xam-xam yooyee ca la jox Seexina Cheikh Ahmada Tidiane, nga xam ne ci la tariixa Tidiane yee génne ba fii nu toll, ña ca nekk nekk ca di ca tërbiyewu di ca am ci Yàlla lañ ciy am lépp. Waaye ca yooyu xeeti xam-xam ca la yonent bi jox Seydina Abu Saasali, Abu Hasan Asaasali ak moo leen wàllu yi leen jiitu woon ak yi ñëw ci seen ginnaaw yooyu yëpp ba fii nu toll, kenn ku ci nekk kem degré li nga ci bëgg a xam, li nga ci war a xam, yonent bi moo la ko jox. Xam nga ni Muhyiddin Ibn Arabil Atimi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na ma, nee na ma laaj ko lu tollu 1000 addis baa mu jege ko, yoo xam ne borom xam-xam yi dañ ne woon daxiif la, waaye laajal naa ko sama bopp ba mu ne ma yu wér la, te nee na loolee moo ma ko wax jëxratan. Xam nga yooyu xeetu xam-xam ba mu ko koy wax kenn gisut yonente bi, waaye moom gis na ko moom. Gis nga am na wàlliw bu mag a mag a mag ci wàlliw yi nga xam ni mboolem ahlu tasawuf xam nañu ko, Aarifoona billaahi yëpp xam nañ ko, muy imaamu Saxraani. Imaamu Saxraani kenn ku koy werante amut. Di ngeen ko fekk ci mbindi sëñ bi léeg-léeg, di ngeen ko fekk ci mbindum sëñ Musaa Ka léeg-léeg, te mbooleem ahlu tasawuf gépp xam nañ kan mooy Saxraani. Imaamu Saxraani ci dëggal ni am na xam-xam bopp deesu ko xool ba gis ko ci ay téere, waaye suñu borom dana ko yëkkati jox ko jaamam bu ko soob, ku ca àggul àggoo ca, ku xamul xamoo ko. Moom dëggal na ni wa mimma manna allahu alayya an fataha lii bi sabxiina xilman laa yujadu waxidun min xulamaai haasa samaani yaxrifu ismu hilmin waxidun minha. Seydina Saxraani nee na sunu borom xéewale na ma ca xéewalam yu rëy ya, ubbil na ma 70 bunti xam-xam, 70 porti xam-xam, 70 bunti xam-xam yoo xam ni amu ci benn xam-xam boo xam ni xulamaawu jamono xam na tur wa. Maanaam borom xam-xami jamono yi jàng téere yi ba jeexal ko, 70 bunti xam-xam la ma Yàlla may yoo xam ni amu ci benn bun xam aw turam sax, waxuma laa nag di am ab xam-xam ca xam-xam ba. Xam nga loo xamul tur wa moom umpale ga sori na lool sa diggante ak moom. Te nee na yooye Yàlla jagle na ko ci 70 bunti xam-xam yoo xam ne amul benn borom xam-xamu jamono sax bu xam benn ca yooye aw turam, waxuma laa nag di ca am nag ak ab xam-xam. Te kooku wàlli wala boo xam ne lu mu wax dëgg la, boo ko xamee ak boo ko xamul, ngir rek dëggal ni xam-xam bu nekkul ci téere moom ku xamul rek moo koy weddi, waaye kenn ko ne yamal ci li nga xam rek, loo xamul nga maanu ca. Kon ba fii mu ne ba keroog àddinay tukki, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ruuxam du jug jamono, du jug àddina, ndax moom mooy leer Yàlla gi nga xam ni moom la ñuy nuyu saa yu ñuy julli di ko wax assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Te kenn ko ne xam ne keef googu damirul muxaatab la, te damirul muxaatab arab da ko wax lu dul ko présent. Kon buñ dee def di julli di ko jox damiru muxaatab di ko ko nuyoo, mooy ni ñuy jàngal nenu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jug mukk, doonte gisuñu mbuusum nitam ci nii réalité am day sax jamono. Moo tax ba fii nu toll xam-xam yooyee nam ko doon joxee mi ngi feeñu ay gaayam di leen ko jox, kenn ko ne kem la nga ca yàlloo ak kenn ko ne kem la ko ca soob. Xam-xamu sarixa bii nag deesu ko joxati kenn ndax mat na, ku ko bëgg di ci téere yi ngay dem jàng ko. Moo tax lu nuy jàng la, ku bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a xam lu nuy jaamoo Yàlla, bëgg a xam sa diine, faaw nga jàng téere yi. Moo tax jàng téere yi diisu ko ginnaawal, ku la ko ginnaawalal ku ne xamal ne kooki moo wuutu saytaane ci yow. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon, fa huwa xalifatul lahiini mujrimi, mooy ko dox seen digganteeg sàkku ci xam-xam. Moo tax diine ji loo ci bëgg a def da nga dem jàngi ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ne waqad harama rabbuna ala kulli mukallifin ala ma nuqila fihlan bi xayri hilmi hukmi sharhi fiihi fasannasu dalilu xathi man kaana jaaxilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wasalam wasulam. Nee na araam na ci mukallaf muy jëfandikoo dara ci diine ji lu dul xam na la ca Yàlla àtte. Nee na nag ku xamul laajul tooñul kenn, moo tooñ boppam, te it moo alak boppam. Moo tax diine ji ku ko bëgg a xam na nga dem jàngi ko. Waaye yeneen xeeti xam-xam yii ma lay wax nag ba fii mu du lu ñuy jàng, ka ko daa xamle it jugu fi ba tey mi ngi koy xamle di ko xamal ku ko soob. Ki nga xam ne moo ko doon sax ci saahir ak ci baatin muy Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, niki ni Yàlla joxe woon yonent bi xeeti xam-xam yi rek noonu la ko ko joxe. Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom teg na ci samay loxo ñetti xeeti xam-xam. Nee na xam-xam bu njëkk bi mooy xam-xam bi nga xam ni moom moo ñeel mbindeef yépp, lépp lu mu sa xamal mbindeef ca mbindeef ma njëkk ba mbindeef ma mujj ak lu mu nar a xamale ci mbindeef, dajale na xeeti xam-xam yooyu yépp def ko muy benn ndab mu teg ko ci samay loxo man Sëriñ Tuubaa. Nee na daal ma koy moom loo nga xam ni loolu da ko dajaleel. Moo tax mu ne yajmahu llaahu yajmahu lillaahu xuluumal xalqi walil jinaani qaadani bi tilqi, kooku amul morom. Nee na Yàlla dajaleel na ma mboolem xam-xam yi nga xam ne xamal na ko mbindeefam yi ba muy benn ndab, moom moom loo ma ko, nga xam ne xam-xamu diine ji ci saahir ak ci baatin ak lépp lu mbindeef war a xam ci saahir, loolee lépp suñu borom dajale na ko muy benn ndab jox ko moom Sëriñ Tuubaa. Waaye ni ki noonu itam jox na ko ñaareelu ndab li lim joxoon yonent bi mooy ban bi nga xam ni moom ak Yàlla ñoo koy xam, waaye kenn ku ne ci mbindeef yi kem li nga ci yàlloo danañ la ko ca xamal. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waraqi kulla waahidin minhu wala warabbi kulla waahidin minhu bima yaliqu bi, kulla waahidin minhum bima yaliqu bi, wa qad allamaka llaahu biya bima fi qulubil alamin. Sa taalibe yi kenn ku ci nekk kem lam yàlloo na nga ko ca yare, kenn ku ci nekk kem tolluwaayam na nga ko ca yare, kenn ku ci nekk yi na nga ko xamal kem lam war a xam ci yow, na nga ko mayit kem li mu war a am ci yow. Ndax kat sama borom xamal na la ci man, mooy jox na ma ndigal ma jox la ndabul xam-xam li ma joxoon bi nga xam ni mooy xam xoli mbindeef yépp, kenn ku ci nekk nga xam tolluwaayam, xam degereeg leeram, xam degereeg ruuxam, xam degereeg sellaayu xolam, kenn ku ci nekk kem lam yàlloo nga xam ko, yor ko, man ko ko jox. Boobu ndab mooy ñaareelu ndab li nga xam ne mi ngi koy jox ñu ñuy tuddee xawaasil umma, mooy kenn ku ne kam liñ ko jagoo. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla doon loo na ma ko ci loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ñëw na ma ndab laa ngoog, waqad xallamaka llaahu biya bima fi qulubil alamin. Moo tax waraqi kulla waahidin minhum bima yaliqu bi.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na ñetteelu ndab li doon naa ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy xam-xam bi nga xam ne ku dul maag Yàlla da ko xam, nga xam ne ku dul Yàlla ak yonente bi mënu caa xam dara. Doon gi mu doon yonente bi ci saayir ci baatin tax loola it ñeel na ko. Suñu borom jox na ko xam-xam bopp ku dul Yàlla du ca xam dara te mënu caa xam dara. Loolu it sëñ bi bind na ko fa baree baree bari. Moo tax ngay dégg muy wax naan xallamanii xilman bihi anfaridu nixmal xakimul xaakimul munfaridu. Yàlla jox na ma xam-xam boo xam ni dama ciy wéet faaw, boobu xam-xam moom kenn du ko xam, ndax waxaadalil baatinu maalam yusxara, fekk dana yaquudu li saahiru hilman tahara waxaadalil baatinu maalam yusxara. Yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ne bu feeñ la ñeel mbindeef yépp xam na ni feeñ na, waaye xamal na ma lool du feeñ mukk, sama digg moom lay des. Xabli ya xilman lam yakun wala yakun li jinsi ya dahra bi hurmatil amin li ya yaquudullahu xilman lam yura min xayrihi wa min siwaahu lan yura. Nga xam ne waxee na ko nu ne boo yooyu xam-xam moom xallamanillaahu taxliman xajas xanhu siwaahu walahu min ni rajas. Nee na yooyu xam-xam araam na ma tudd ci lu toll ni tarfatal xayn. Yooyu xam-xam sama digg ak sama borom rek lay dox. Kon moom doon na ci yonente bi ñetti xaaj yëpp. Kon amul werante ci ne xam-xam bu nekkul ci ay téere moom lu sax la ci diine ji, lu sax la ci Alxuraan, lu sax la ci sunna, lu sax la ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ak borom xam-xam yi am xam-xam te nangu seen xam-xam ci diine. Bu ko defee nag kenn ku ci nekk nag suñu borom moo la ciy xamal lu ko soob kem la ko soob ci yow. Bu ko defee nag ku ko xam ku ne kooka Yàlla koo xamal, ku ko xamul xamoo ko. Bu ko defee ñu moytu nag lu ñu xamul rek weddi ko. Moo tax di moytu ci diine ji nangam amut, nangam du dëgg, nag ana yax bu koy. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne ñaar ya nga wax ko dara sama ana dalilam, luy dalilam ci aaya, luy dalilam ci addi. Loolu de mën nga ko wax sax sama classe gii, waaye am na ci góor Yàlla yi ñoo xam ne buñ la xasee wax ne la lii ñoo ko wax, buñ laajati dalil, ndax am na ci yëf yooyu diisut laaj dalil, ndax ki koy joxe wutalu ko dalil, Yàllaa koy joxe te moo koy jaarale fu ko soob te moo leen ko jox ñoom ñooñee. Loolu nag ku ca àggul àggoo ca, ku ko xamul xamoo ko. Moo tax nanu yem ci lu nu xam te góorgóorlu la jaamoo ko Yàlla, waaye lu nu xamul nanu ci maandu, rawatina ñi nga xam ne ay boroomi cër lañ di ñu ragal Yàlla, ñoom de lan lépp lu nu wax rek dëgg la, boo ko xamul xamoo ko, boo ca àggul àggoo ca. Bu ko defee du gën a dolliwaat sunu yar ak sunuy teggin, dolliwaat sunu worma. Yàlla na Yàlla dooli ndimbal ak tawféex, Yàlla na sunu borom dolli ab xam-xam te leeralal nu ko te defal nu jaamu Yàlla gu nu nangu ni Sëriñ Tuubaa bëgg ko ni mee, Yàlla na nu ko melal, kenn bëgg ko ko doon, Yàlla na nu ko def. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.